Waaw, salaamaaleykum, ñu ngi nuyu ñëpp. Sëñ Xaadim, ñu ngi lay nuyu, di nuyu ñi nga xam ne ñoom lañ fekk ñuy seen ay kilifa. Ah, bu ñu tuddee président Modou Seck, tudd président Seck Dieng, tudd sama nijaay Baye Seydi mi taxaw, ñu yóbbaale ñëpp. Waaye nuyu président Babacar bi nga xam mooy président sortant bi ak waa commission bi. Ah, nuyu sunu mandataire bi nga xam moo ñu fi teewal, muy Adama Diouf, ak ñi mu bokkal liggéey bi. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Merveille, di nuyu waa RTT TV, sunu télé, di leen masawu coono. Wax dëgg Yàlla, jaa ngeen jëf.
Lan mooy say sentiment tey bi nga ñëwee?
Waaw, daanaka ku xam Matar xam ne mën na wax, mais tey moom, wax dëgg Yàlla, sama xol dafa fees. Mais lii dafa rëy ci ñun tey, kilifa yi ñu gis nii tey ñu ñëw toog. Waaye li may wax rek, am mbooloo bu dee magoo fa, ëppoo fa xaalis, rawoo fa, ñu bari ni la yow yaa fi nekk. Tey jii nii démb ay magi jëm sama kër ba minuit, mën nañ tudd Adama Diouf, mën nañ tudd Baye Guèye, dama juum, Lay Si, mën nañ tudd Mara Cissé, Ousmane Diop. Du ñu jóge sama kër Matar Seck chaque jour. Tey jii 7 heures ku ne ni ma yaa ngi sur place, ndax man sama jëmm ju xeebu ji. Kon loolu dama ciy sant Yàlla baax. Ah, waa regroupement bi amul lu ma leen di wax, parce que ñun tey lii dafa nekk loo xam ne xëcc wuñ ko pour jiite wala dara. Xëy na suñuy compétence la ak ñu prouver di ko jiite. Samay mbokk tey, suñu waa kër dañ mel ni tey man damaa war a dem maire wala présidentiel. Wax dëgg Yàlla, dañu am dëj tey jii, sama grand dem fa, mais ñu bari dañ mujjee toog soutenir ma. Wax dëgg Yàlla, loolu mun ma leen koo fay tey. Man nekk naa ni su ma demoon ba nga xam ne damay laaj maire wala dara, man am naa ci confiance, ndax tey samay mbokk yi yëpp dañ ñëw taxaw jàppale ma, ak samay mag ak ñi nga xam ne nag ñooy waa regroupement bi. Mu ñëwee ni gis présence bi, wax dëgg Yàlla, man dama toog rek nii, gis ngeen délégation bi ñu àndal ak élément sécurité, dama toog te gis ñëpp sama kër ñu ñëw. Te loolu, wax dëgg Yàlla, ñun ambition bi nu am, ku ñu xam ci mbooloo mi. Beneen bi ci des mooy élection yi nga xam tamit moom la ñuy ñëw, ñun dañ ko ñëw di participer rek. Tey ku gagné baax na, dañuy ñëw pour def ñun suñu devoir. Ah, lii kontaan nañ ci, ndax ne na zone nord jaayaat na ko, wax dëgg Yàlla. Kon ñu ngi sant regroupement bi, di sant ñi nga xam ne ñoom laa àndal ñëpp daal, macha Allah.
Ban réaction ngay am ci vote bi ni muy déroulé?
Waaw, vote bi moom, li ma doon wax ba léegi rek, bi ma ñëwee xool naa ñaari bureau yëpp, wax dëgg Yàlla, masawu naa leen coono, gis naa ni jaar na yoon. Xëy na demuñu ci urne yi, demuñu ci kees gi, waaye ñun li ñu doon wax rek, doon ci tiit di ko wax sax, mooy nañ fexe ba militants yi ñëw voté si. Ku xam zone nord, man bi ñuy ñëwee ñun ma fichier bi 200, dama neen d'accord ma woon, parce que tey waroon nañoo yaatal ba zone nord yëpp ñu gis seen bopp. Beneen bi tamit mooy 200 yooyu, ñun membre yi nga xam ne ñun ñooy président yi bëgg a jiite, nañ fexe ba ñëpp ñëw voté si. Parce que tey ku gagné rek, ñu xam ne da nga ko gagné ci transparence, da nga ko gagné ci légitime. Bu ko defee ne ñun ñëpp ñu ànd, ku gagné ñun ñëpp ñooy àndaat liggéey. Kon daal déroulement vote yi moom, li ma waxoon ci ñi ko jiite, nit ñu am valeur lañ. Khalifa Seck, Pape Modou Faye, Baye Gueye, ku leen xam waa regroupement bi di leen seet, ñun duñu sax xool, dañuy ñëw def suñu devoir, voté, dem ñibbi. Démb ba léegi ñun ku xam ne case bi mooy suñu kër, mais démb ba léegi jaaruñu fi, ñëwuñu fi, lijjanti wuñu. Te am nañ ay mandataires yu mat xam li ñuy def, muy ñoom Adama Diouf, ñu ngi leen di jaajëfalaat. Kon ñun vote bi moom su toogee ba ngoon, comme ni ma waxoon, lu ñu Yàlla jox ñu xam ne loolu la. Am nañ yaakaar bu baax, incha Allah, ne dinañ fi ñëwaat ci kanam jubilé si, incha Allah, ndax li ñuy def xam prouvé nañ ko, liggéey nañ ko. Te ñi ànd ak ñun tamit, parce que tey bu doon man kase du ma gagné, ndax benn carte la am, mais ñi ànd ak ñun, wax dëgg Yàlla, coono yi ñu ci def ak sacrifice yi ñu ci def, non, Yàlla du leen neenal, incha Allah. Jërëjëf, merci beaucoup.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi lay fay bu baax a baax, président Khadim.
Mooy sa réaction ci journée tey?
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay. Aussi tamit di profité di masawu coono ñi nga xamante ni ñoom laa fi fekk si liggéey bu am solo bi nga xamante ni moom lañ fi liggéey. Wax dëgg Yàlla, parce que ñun lañ ko defal, parce que nit bu fekkee da la defal loo xam ne ni mënuloo ko sa bopp, waaw, da nga koy jaajëfal bu baax, di ko sant bu baax a baax. Vraiment di nuyu délégation bi nga xamante ni moom laa àndal bu baax a baax, di leen béggee bu baax, di leen kontaane bu baax a baax, am mbégte bu baax si li nga xamante ni noonu lañ ma accueilli. Vraiment kontaan nañ si bu baax a baax a baax.
Nga déggee bisu élection yi, ban réaction nga ci am naka lay contesté?
Waaw, xam nga li nga xamante ni mooy élection yi, daanaka ñu ko jiite ay kilifa lañ te ay responsable lañ, te wax dëgg Yàlla am na loo xamante ni moom yàgg nañ si te maîtriser nañ ko. Ñun seen i njaboot lañu. Bu fekkee dañoo organiser bu jaar yoon bi, du ñu def lu dul apprécier ko. Wax dëgg Yàlla, di si kontaan bu baax. Amul benn acte boo xamante ni gis nañ ko si loo xamante ni dañ si déranger quoi. Ah waaw, boo gisee ni ñu dugg see rek nga xam ni macha Allah am nañu yaakaar.
Parce que liggéey bu am solo bi nga xamante ni moom la ñu def, ñun xam nañu incha Allah affaire yi bu demee ba ci kanam dinañ xam résultat bi fan lay féete quoi. Ñun am nañu yaakaar bu baax a baax.
Voté si mu jaaxal ñu trop, retard lañ ci nemmeeku ni mooy.
Waaw, noo xam nga rek, lépp ay mbir la rek. Léeg-léeg bu fekkee da nga am ay kilifa, ñu am noo xamante ni dañ lay orienté moom, daanaka doo def lu dul déglu seen i ndigal, te aussi tamit noonu la ñu bëgg di doxee, moo tax mu demee ni mu demee. Waaw, ñaar yëpp boo ci jàpp rek noonu la, parce que kilifa moom bu la waxee defal nii rek, waaw, dañuy jàpp ni loolu mu ñu wax rek noonu la ñuy def quoi, incha Allah.
Plan bi nga def yow Moussa Fall moom.
Waaw, xam nga bis bi dafa toll foo xamante ni aussi tamit dañoo def benn innovation bu mag boo xamante ni dañ koy def te mën a gën a valoriser li nga xamante ni mooy liggéey bi, rawatina association niveau de zone nord. Bon, dafa am foo xamante ni dafa nekkoon foofu, ñu am foo xamante ni fa lañ ko bëgg a yóbbu, parce que boo leen gisee ni mu demee nii, parce que loolu rek noonu la war a mën a demee, parce que ñun jàmm la ñuy woote te si jàmm la ñuy dox. Looloo tax mu demee nii. Moo tax man ak sama doomu ndey après ma ne ko nañu jéem a def rek woote jàmm quoi.
Gis nañ beneen candidat bi.
Waaw, kon noonu lay demee. Kon xam nga ni affaire yi moom daanaka noonu rek la war a mën a demee, parce que jàmm rek la ñu sekk, parce que lépp rek teraanga la, parce que ñun ñëpp benn lañ quoi. Affaire yi amul gagnant ak perdant, parce que lépp loo gis rek liggéey la, te liggéey moom bu fekkee da ngay liggéey dafa am nu muy demee, te aussi tamit looloo tax mu demee nii mu demee, mais amul gagnant ak perdant, parce que Matar suma frère la, wax dëgg Yàlla kenn la si man, parce que bu ma paree képp koo xamante ni sunu borom may na ko ndam li rek, aussi tamit dañuy ànd liggéey quoi, parce que artisan yi rek moo ñu ñor, incha Allah. Jërëjëf président Khadim, ñu ngi jaajëfal ñëpp rek, di jaajëfal kilifa yi nga xamante ni ñoom lañ fi fekk ñëpp rek. Buñ ko tegee ci président ki nga xamante ni mooy Seck, dina ko jàllale ci képp koo xamante ni kilifa rek, rawatina kilifa nga xamante ni mooy Baye Sidi. Wax dëgg Yàlla ñu rafetlu taxawaayam bu baax a baax, di kontaan ci moom bu baax ak équipe bi nga xamante ni ñoo fi nekk ñëpp, bàyyiwuñu kenn, góor jigéen, rawatina sama hôtesse yi nga xamante ni ñoom la àndal. Vraiment dama leen di beral nuyoo parce que samay jigéen lañ, wax dëgg Yàlla kenn lañ ci man quoi. Vraiment maa ngi nuyu ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di jégalu bu baax a baax a baax a baax. Merci beaucoup.